Rahmaani rahim. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamaahu ala ibaadihi alladina astafa. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yépp ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom sëriñ Saalihu. Di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen ak mbooleen seeni rakk, Yàlla sàmm leen ba fi ñu bëgg a àggale seen liggéey baay yi ak seen liggéey maam yi ñu àggale ko fa ci barke Sëriñ Tuubaa. Di nuyu bu baax waa Majmahun Nurayni, di nuyu Sëriñ Abdou Njaay ak mbooleem mbokki daara yi fi àndal di nekk. Di ziyaar mbokki taalibe ak magi taalibe yi fi teew yépp. Di ziyaar tamit sunu kilifa gi teew léegi di sëñ Xalil ak mbooleem ñi mu àndal teew fi. Di sant bu baax waa Majmahun Nurayni ci taxawaay yu am solo yi ñuy def di jëmmal liggéeyu sëriñ bi ci fu ñu mën di nekk, di ko jëmmal fii ci Ndakaaru, di taxaw taxawaay yu am solo ci taxawu daara ji, ci liggéeyi Xelkom yi. Waaye lu am solo lu ma dégg léegi sëñ Abdou wax ko fi, muy mbirum social. Loolu day dugg ci taawun alal birri wa taqwa, jàppalante ci Yàlla rek. Kon foog nañ ne bu rafet nañ njort lool ci ne bu ku tedd ki teewoon it seen jataay yi dana ko gërëm bu baax a baax. Xam naa waxtu wi xat na, liñ sàkkoon ci ñun rek mooy gaaral ab téere bu ñu defoon ci sëriñ bi, ndax yaakaar naa ne liñ fi dund ñun ñëpp ko fa dundandoo. Bu la Yàlla dimbalee nga dund ak wàliyu, dund ak nitu Yàlla, la nga fa taataane nga baaxe ko ñeneen ñi. Waliyu, nitu Yàlla, ab bunt lañ ci bunti Yàlla yi, buntu leer lañ, buntu yërmande. Ku ci taq ak noo ci taqee, boo ko sàmmee, boo demee man cee jariñu, man cee jariñee. Bu la Yàlla mayee nga mën a wax, boo waxee day doon xikma, ku ko dégg jariñu ci.
Bu la Yàlla mayee nga mën a jaamu Yàlla, foo jaamoo Yàlla nit gis ko yokkoo ca, mu doon ibra ci moom, mu doon leer gu koy jariñ ba faw. Bu la Yàlla ibbilee ci lu la ci Yàlla ibbil rek, boo ca defee day doon buntu yërmande boo xamee ne du yow, waaye da ngay jottalil li yoon saa salaam ne woon ala hal ballaght, ndax baa jàllale jottali na. Ñu ne ko waaw. Mu ne kon ku jot ku teew li yublixu shahida minkumul ghaib, ku teew na jottali ñi fi ñi fekkewul. Ñu nit ñi Yàlla defal tawfiq ñu taataane ci keppaar yi ak bunti nit Yàlla yooyu, war nañoo fexe ba lañ fa jëlee bañ a yam ci ñun, waaye def ni yoon bi sallallahu alayhi wasallam li yubligu shahida minkumul ghaib, ñu jottalil ba mu gën a tas. Yonent bi waxoon na ne fa inni mukaasirun bikumul umam, dama leen di ndamoo ëllëg ci kanamu xeet yi, waaye yéen ñii génn ci keppaaru sëriñ bi, yéenay seedeem, yéen lay ndamoo ëllëg, yéen yéenay doomi ruuxam, yéenay doomi xolam, yéenay jottali turaasam, muy ndonam ba fu mu war a àgg mu àgg fa. Yàllante naag nag ñu xam li mu bàyyi ci ñun, yàllante naag ñu xam valeuru tarbiya. Lan mooy tarbiya? Mooy taqale la ak Yàlla, def ak buum gu dox sa diggante ak Yàlla, gàllankoor yi dox sa diggante ak Yàlla yépp, yi koy gàllankoor ba nga mën a taataane ci Yàlla, sëriñ bi dindil la ko ba mu set, nga doon ndab lu set wicc, lu yaatu, lu attan mbootum Yàlla, attan mbootum sëriñ bi. Loolu rek mooy tarbiya. Waaye ndab li xanaa joxu la ko ngir nga koy làq ak di ko jariñoo, di ko sira, di ko nuñ koy waxee ci wolof sax, di ko kettejoo, yamee ko ci sa bopp. Da ngay fexe jariñu waaye jariñee ba mu jàll. Ku ne nag noo ko mën a jàllale. Am na ñoo xamee ne war nañ koo jàllale ci seeni doxiin, seeni jikko, seeni jëflanteeg ci nit ñi, ba foo toog jikko yu baax yi ñu gis ci yow, neex a àndal gi, nite gi, yaru bi, bari njariñ li, ku ko xool xam ne kii day tànqe na fañ war a tànqe. Kon loolu buntu la ci jottali njàngalem sëriñ bi akub yaram. Ku Yàlla may ibbi la tamit ci wax, nga mën a fexe ba loolu jàll, jaam yi jariñu ko, loolu buntu la ku Yàlla ibbil ci feneen. Ñun nag Yàlla dogal na ba ñuy nekk ca daara ja, sëñ bi lim ñu njëkk a liggéeyloo gannaaw li ñëpp di defit mooy di jar ak ay jàngale. Kon Yàlla dogal na it ni ko sëñ bi waxee, ci lu ñuy xam fa lañ ko xamee. Kon bu ñu Yàlla dimbalee tamit may ñu xalima gu neex, ñu mën a bind lool, macha allah. War nañoo fexe ba loolu ñu taataan ñu jariñu ci, waaye ñu fexe ñeneen jariñu ci. Alxuraan dafa wax ne wa alaamatin wa bin najmi hum yahtaduun. Nit Yàlla yi, Yàlla dañoo defal ay signes, ay mandarga yu ñuy tegtaloo pour mën a dox ci yoon. Nit Yàlla yi nag ñooy alaamaat yooyu, ñooy biddiw yi leeral yoonu Yàlla yi. Kon sëriñ bi bokk ci Ñi nga xamee ne dafa jaroon ñu laxas dox ay na mag ñi bu baax ja daan def. Cheikh Omar jóge na fii ci Sénégal dox ba Makka di fa wutub sëriñam. Kon nitu Yàlla du lu yomb. Am na ñu daan doxee Inde ba ñëw wala Chine ba ñëw ci Maroc gi. Am na ku doon wër nitu Yàlla jóge ci Maroc dem penku dem Makka ak lu ne, ba mu demee ñu ne ko ka ngay wër ma nga fa nga jóge, mu dëppaat ne ko xutbu zamaan bi ngay wër ma nga fa nga jóge. Kon du lu yomb. Liñ daan dégg ci aimma yu jiitu yi, ci tur yu rëy yi ngay dégg, Yàlla bu la defalee nga dund ak moom, di xëy di ko gis, di saafonteeg moom, loolu du njàmbaar. Li sëñ Abdou Khadir daan wax rek ne xawma njàmbaar, ku Yàlla dimbale laa xam. Waaye dajeeg borom jamono, dajeeg ki ñépp di wër, loolu yaakaar naa tawfiq ak ndimbal mënu koo weesu, te loolu Yàlla may na leen ko yéen ñi. Looloo tax nag ñu xam ne chance boobu du caagi ne war naa yam ci ñi newoon ci daara ji rek. Ku ne noo ko mën a jottalee jottali ko ko, ci lañ taataane liñ xamoon, liñ dégg ci yéen wala ñu mel ne yéen, ci mag ñi leen fi jiitu, yeneen njabootug sëñ bi yu ko taqaloon. Lépp nag ñu jéem koo teg ci li xam-xam laaj, ci li gëstu laaj, te caagi ne rek la nga xam lu ne nga war a wax, la nga xam it la nga ca war a wax daa am noo ko war a waxee. Kon bind du lu yomb, lu jafe-jafe la. Waaye lu waaye neex a wax rek, loolu bu doon am kon téere yi dina bari lool. Waaye xam-xam dafa am lu mu laaj, dafa am segg, aw tëriin, aw waxiin, ay norme ak i lu ñu war a respecté yu baree baree bari. Loolu lépp it jéem nañ ko dajale ba indi ko ci arab, mu doon téere bu yaatu, mat ay 800 xët wala lu ko ëpp. Ñu ñëw biñ koy génne xam ne yaatu na ba du neex a yor ngir rëyaay bi, ñu séddale ko ñaari xaaj. Biñ ko génnee ci arab it, sëñ Cheikh du suñ kilifa ñun ñëpp moo ne ma na ngeen fexe ba lii ab liggéey sëñ Tuubaa la, nañ fexe ba mu tas. Lu ñu waroon a fexe ba lakki àdduna bi, ñu fexe ba ñëpp mën caa jot. Moo tax bi arab bi jàllee ñu def ko nii ci français ba ñëpp mën cee gën a jot. Wan ko ko mu ne na gën a tas, ñu ne def nañ ko nii ci anglais ba ñëpp ñu ngi am na Amérique, am na ci réew yi àdduna bépp. Noonu lañ fexe it ba espagnol it am na, xam naa dana génn balaa yàgg bu soobee Yàlla. Ndax universalité, sëñ Saliou dafa yor dimension universelle, mooy buntu Yàlla la, yërmande Yàlla la. Ni mu ko waxee woon ne ku dul Yàlla mi leen bind ëpp ma ci ñoom yërmande. Loolu ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mooy sëñ bi day mel ne day wax boppam, day mel ne daa dem ba munte ñàkk a bañ a wax boppam, waaye ñemewut a wax boppam mu ñu koy junj. Ndax bu dee Yàlla rek mooy arrahmaanu rahim, mu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kum bind yonente bee tax mu ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Boo taxawee ne ku dul Yàlla, loolu kon may ana xalifatu rasul sallallahu alayhi wasallam fil ard, man maay waaja. Loolu nag ci ak woyefam ak ni ngeen ko xamee rek, làq boppam ba kenn du ko xam, waaye nag boo doon làqatu waaye feeñ na nag. Kon yërmande jooju, arrahmatul muhdaat, Muy njariñ lu ñëpp war a jariñoo. Kon war nañoo fexe ni ko sëñ Siya waxee mu doon ci làkk yëpp. Alhamdulilah, liggéey na ci liggéey bu yaatu sax. Ñetti làkk ci làkki tubaab yi génn ak arab bi ak, mais am na ci italien, am na ci allemand, am na ci même japonais. Xam naa ne bu dañ koy génne ndànk-ndànk ba keroog muy mat. Téere bi it niñ ko tëggee, wax nañ li tax mooy fexe ñun biñ ci jariñoo ñëpp ñi jariñ ci. Niñ ko tëggee it mooy ñetti xaaj. Mooy sëriñ bi fi mu feeñ, ndax sëriñ bi dafa ñëw am mission bu mu war a taxawee ci kaw suuf. Mission bi rek moo ñu yitteel, waaye borom mission bi war ngaa wax fi mu feeñ, fi mu feeñ ci réew mi, ci histoire am ak lislaam ji li ko jotale lépp ñu leeral ko ci xaaj yu njëkk yi. Fi mu feeñ ci askan, di askanu Mbàkke, askanu Njaxate, waa Mbaakol, loolu lépp ba ci waajuram yu tedd yi, yooyu yépp leeral nañ ko bañ xam ne kii ñëw yor mission defar doomu aadama ni ko Sëñ Tuubaa dénkee. Ah, dañ koo tànnal nag, Yàlla da koo tànn, da koo tànn, tànnal koy suufam, waaye tànnal ko ay waajur, tànnal ko càllale gi gën a sell, fa la ko jaarale. Loolu indi nañ ci gëstu yu yaatoo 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 ba jàpp naa ne ci histoire Sénégal, histoire l'islam fii ci Sénégal indi nañ ci, ndax lépp day tax laytaay yooyu day tax nga gën a xam sëriñ bi ak taxawaayam. Kon loolu mooy sëriñ bi fi mu feeñ, fi mu feeñ ci suuf, fi mu feeñ ci askan, fi mu feeñ ci ay waajur. Bi loolu jàllee ñu ñëw ci sëriñ bi ak fi mu jaar, ndax yan bu rëy bii mën naa ñëw yanu ko te amut fuñ ko jaarale. Faw am fuñ ko jaarale ci njàng, faw am fuñ ko jaarale ci yar, faw am fuñ ko jaarale ci jikko, ci tàggat ko. Loolu nag lu yaatu la ci téere bi di wax jaar-jaari sëriñ bi ak niñ ko nammee ci Yàlla, ci njàng, fi mu jaar ci njàng ba àgg ca dayo yi gën a kawe ci njàng ak ci xam-xam, fi mu jaar ci yar, yarub diine ba àgg ca dayo yi gën a kawe, ba àgg ci wa innaka la ala xuluqin azim, doon alwaarisul akmal ci jikko yonent sallam. Loolu lépp yaatal nañ ko bu baax a baax ci biir téere bi. Waaye ñu xanaa waxtu bi de waaye ñu gàttal. Pàcc bi ci mujj ci téere bi mooy yanub sëriñ bi wala mission lan la doon liggéey. Wax nañ fi mu feeñee ak ci ñi mu feeñ, wax fi mu jaar. Loolu lépp da ko doon laytaayal pour mu ñëw nag mën a liggéeyal Yàlla ci jaam yi. Lan mooy liggéey boobu? Leeral nañ ko bu baax a baax, wane ne li ko dalee ca 1934 ba ni ko Yàlla moomee bopp ci 2007 weesu wut defar doomu aadama, defar nit ak liggéeyal Sëriñ Tuuba ci jaam yi, ci yar leen, ci tegte leen, ci defar leen ba ñu mën doon nit ñu mat sëkk, ay murit saadiq, ay jaam yu Yàlla gërëm, yu mën a def seen mission ci kaw suuf, ci jaamu ko, defar suuf si, defar société bu baax, defar nit ñu baax. Loolu indi nañ ci lu yaatu, indi nañ Daara yi mu sos yépp ak la ca aju ak ña fa nekkoon ci ay jëwrin ak nañ fa daan yare ak lam fa doon liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla ci mbindeef yi, ci joxe alalam, ci di leen dundal, di leen faj, di ci sonn goo xamee ne sunuy waajur sax mënuñoo taxaw taxawaay boobu. Loo xamee ne ay junniy nit nga yor leen, yor seenum njàng, yor seeni dund, yor seeni koddaay, yor seeni col, yor seeni dàll, yor seeni lépp lu aju ci ñoom nga yor ko. Kon moo def li Sëñ Tuubaa waxoon ne bi'di iyaali bilaa bukaay, defaral ma sama njaboot te buñ jooy. Waaye muy pàcc bu rëy rëy tamit loolu ci biir téere bi. Damay tënk rek ndax xam naa ne waxtu bi moom du may ñuy dugg ci yu baree bare, dañuy kii rek, ku ko bëgg it man koo am ci fu ñu xoolee téere yi. Waaye sëriñ bi loolu mu doon def ci yan cëslaay la taxaw, li ñuy naan la philosophie éducative wala la philosophie de l'éducation spirituelle, ci ni sëñ ban philosophie, ban méthodologie, ban pédagogie ci yar moom la sëriñ bi doon def. Loolu ñiy xam ilmu tarbiya, muy xam ruuxaaniya wala ci beneen bi, xam-xam bu xóot la bu yaatu. Waaye bu ñu gisee sëriñ bi ni mu ko doon appliquer, ndeke dañuy xam ne da doon appliquer ay xam-xam ak ci gis-gis yu yaatu te xóot yu taxaw ci tasawuf. Loolu it ab gëstu bu yaatu lañ ci def ci wàllu théorie ak ci wàllu pratique, nan la suufi yi gisee tarbiya, nan la ñuy defare bakkan, nan la ñuy jële bakkan ci xaalaat ci asfala saafiliin, di ko yëkkati, di ko mooñ, di ko élever ba àggale ko ci maqaama yi gën a kawe. Yooyu yëpp ñu indi ci ne nekkee sëriñ bi li mu doon def mooy application li Sëriñ Tuubaa jàngale ci tasawuf, nan la ñuy defar doomu aadama. Loolu it ay gëstu yu xóot a xóot la ci tasawuf, ay gëstu yu xóot a xóot la laaj ci mbindi sëriñ bi, indi nañ ko ci. Waaye li ñu daan dégg sëriñ bi daara jum sanc wala bu masaana tuxal daara yóbbu ci jeneen daara, ñaare da nga dégg yu mu dajalee xale yi, wala daana ko def, xam naa mujj gi sax lañ ko gisatul lu bari, dajale di wax. Waaye wax yooyu bu dee gëstukat nga di bindkat, boo ko interroger déglu ko, da lay tracel, da lay wan pédagogie Serigne Saliou ak philosophie de l'éducation bi sëriñ bi amee. Maanaam xale buy sëñ bi li ci yéeme ni mu koy waxee, ni mu koy wàccee ba mu tollu xale bi gën a tuuti man koo xam, te fekk li muy wax ay xaqaa'iq tarbawiya aaliya fii maani amiqa jiddan, ay maanaa yu subtil, maanaa yu xóot ci tasawuf la ñëw ak méthode éducation tasawuf la ñëw jox ñu ko ba mu simple. Par exemple rek ma joxe ci misaal li mu daan wax café gi. Nee na liggéey bi bu doon ab liggéey rek, boo leen demee ca baykat yi ni ñu koy waxeeti, séeréer yi ñoo leen dàqa liggéey fop. Bu doon jàng rek moom daara yu leen dem mën ngeen fa amum jàng. Bu doon yar bi tamit du loolu dong, waaye ñett yi la ñuy dajale di ko misaal ci café. Ne boo jëloon doom bi rek lekk ko amoo doom, boo jëloon suukar si rek, ndox mi rek, waaye daa am noo ko war a dajalee defar ko ba nit ki bu ko naanee am li mu bëgg. Loolu ay maani amiqa jiddan. Loolu la Sëñ Tuubaa di wax ne wa alam bi anna al ilma wal amala ka adabin yuksibuka al kamala. Mooy alkamalul insaani. Sëñ nit dañoo bëgg la perfection humaine. Fekk ni Yàlla wax ne wal ASR, nu mu ko waxeeti ci suuratu Tiin, Summa radadna laqad xalaqna insaana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala saafilin illa alladina amanu wa amilu salihat fa lahum ajrun ghayru mamnun. Kon nit dañ ko defal possibilité fi gën a kawe rang boo xamee ne boo fa toogee yaag malaaka yi yéene fay, ni sëñ Muntaxa di waxee ne murid saadiq malaaka yi ñooy ay nawleem, mooy ahsanu taqwim, yéeg ba àgg foofu. Loolu yéefar beeg jullit beeg kàccoor beeg ñépp a mën a àgg foofu, waaye pour nga àgg fa dañ lay dimbale, dañ lay tette, dañ lay jàppale nga jéem a yéeg. Sëñ Saliou foofu la ñu bëgg a àggale. Loolu la ñuy wax alkamaal, yuksibuka alkamaala, kamaalul insaan yi googu la sëñ bi bëgg ñu àgg fa. Mais kamaal googu noo fay amee? Mooy café gi. Café gi mooy produit fini, mais produit fini mënoo koo am te amoo les composants, ingrédients yi mu daj. Yooyu lay sëñ Tuubaa di wax ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin. Mooy yar bi mooy xam-xam de, al ilmu mooy njàng bi, al amalu mooy liggéey bi ak jaamu Yàlla geeg dañ fay def ci lu yooyu yëpp ci baat boobu lay dugg. Adabin mooy yar. Ñett yi moom la sëñ Tuubaa doon junj foofu. Yii moom la ñuy jëlee nit di ko ci yéegal, di ko ci tàggat, muy yéeg di yéeg jóge asfalu saafiliin di jaar ci maqaamaat yi nga xamee ne bari na ci maqaamaat yoo xam ne yaa ngi koy dund te doo ko yëg ne yaa ngi koy dund sax. Yooyu ngay yéeg à travers les sëñ bi di wax sa jëwrin nga koy dund ba agsi nag fu mu lay gërëmee. Bu la gërëmee nag na la leer nga yëg ko nga ñàkk ko yëg, yaa ngi ci gaa yu mat ñi ak nga ahsanu taqwiim boobu. Loolu ma bañ a dugg ci détails yi lu baree bari, ay bunt yu xóot la ci wàllu tarbiya, ay bunt yu xóot la. Mais yemuñu rek ci téere bi li ñaan aljaanibu nazari yi muy côté théorie. Luñ ciy wax it dañuy sëñ bi nee na kii nee na wax ji indi cëslaay jataay sàngam dajale dañu fi wax nangam. Ñaare man maa ngi fàttaliku ci téere bi jataay bu ñu dajale woon njurul jële ñu ñaaru indi ñu lam ñu fa wax. Man en tant que chercheur en tant que maa ngi koy fàttaliku loolu rek bi may xool pédagogie sëñ bi moom laa gis mu leer naññ ci man. Mu indil ñu loo xamee ne boo delloo da ngay xool ci tasawuf yi niñ ko waxee waate, niñ ko détaillé, nan la sëñ bi mën a fexe ba maani al amiqa yu xóot yi ci tasawuf yi mu ñëw ko wàcce ko ba wax ko xale boo xamee ne toll ci sax yàq ay kiyam te da koy xam. Loolu mooy doole yi sëñ bi. Comme yonent yi ni ñuy fekkee lu kawe loo xamee ne Yàlla ak i malaaka ma ko mën a xam, ñu fexe ba wàcceel ñu ko ñun ñu mën koo xam. Loolu mooy doole yi nit Yàlla yi. Kon indi nañ ci waxi sëriñ bi ni mu daan yare, ni mu daan tàggate, ay kàddu boppam, lépp it liñ ci fàttalikul suñu bopp wala ñi ñu fi jiitu ci daara ji li ñuy wax interroger leen, laaj la day ab liggéey la nag, du jaagi ne da ngay toog rek, da ngay dem wàcc ci terrain bi di gëstu. Mu laaj tamit li ñu naan tawaadu, mooy li nga xam sax yow fàtte ko te déglu keneen. Donte li nga xam bul wax yow li nga xam, bàyyil keneen wax ko nga jële ko ci moom. Loolu foofu la xam-xam nga xam nga am distance ak xam-xam bi. Kon daal loolu yooyu lañ dajale. Wane tamit ci biir téere bi ay modèle ci ñi sëriñ bi defar ba noppi. Sëriñ bi nii la doon defare, waaye kum defar ba noppi nan lay mel? Yéen ñëpp mën ngeen ay misaal, mënoon nañ leen indi ci téere bi, waaye ku ko bëggoon dana son lool. Ñu seet rek ñaar ci sunu mag yi, sunuy mag du sunuy maam du sunuy ñëpp ñëpp leen naw, muy ku mel ne sëñ Saliou Touré. Koo wax sunu sëriñ lay wax, sëñ Saliou si ñu jël ci rek, waaye kenn ku ci yéen représenté nga yarub sëñ bi. Ñu wane ne ñii ay ambassadeur u sëriñ bi lañ, ñii amal nañ njariñ diine ji, amal nañ njariñ seen bopp, amal nañ njariñ xam-xam, liggéey bàyyi nañ fi jeexit yuy des. Kon kii mooy defaree di sëñ Saliou. Mais Li tax lii mooy ku nekk ci daara ji, sëñ bi am na ñu defar te nekkuñ ci daara yi, am na ñoo xam da leen di xool rek defar leen, am na ñoo xam dañ koy ziar si rek defaru. Sëñ bi daaray yaram ëpp na daaray tarbiya ji kese, ndax day mujj doon ba mu ca tollee ak maqaamaam booba daara ja la, waaye bu demee ba doon buntu Yàlla, buntu yërmande Yàlla, Yàlla da koy gën a ibbi nag. Ci mujj gi nit mën na koo bañ a xam sax, waaye gis ko benn yoon defaroo ca moom. Loolu lépp tamit ay bunti defar la, waaye yooyu yaatu na yaatu goo xam ne mënee su koo dajale ci téere. Maanaam nañ faa indi Cheikh Béthio Thioune, waaye dañ ne ñi génne ci biir daaraam la ñuy jël misaal. Misaal la rek, ñépp a ko mat. Kon yooyu yëpp indi nañ ko ci ngir gën a fësal liggéeyu sëriñ bi. Incha allah balaa yàgg xam naa danañ génne ñaareelu xaaj bi nga xam ne day wax liggéeyu sëriñ bi nag ci digganteem ak mbooloo mi, muy murit gi, li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi, li mu réalisé, loolu mooy ak xilaafaam. Yaatu na tamit ba moom rek boo ko beree mën na sëkk ab téere, moo tax boolewuñ ko ci téere bi. Loolu daal ci tënk ci gàttal mooy li ñu indi woon ci téere bi. Farlu nañ tamit jéem li xam-xam laaj, critères yi xam-xam laaj, ñu sukkandiku ci, tënku ci ba mën a génne li ñu xamee ci sëñ bi, ba ñiy gëstu, ñiy bëgg a jariñu man cee jariñu, waaye mu dëppoo xam-xam. Fa lillahi alhamdu wal minna, Yàlla def na ci tawféex loolu téere bi. Fi mu ne nii université yi yu mag ci àdduna bi, fii ba Japon ak ci États-Unis, dañ ci def référence di ci dellu ci. Man ampleur bi téere bi am sax xaw ma ko woon, ndax gannaaw bi li ma jokkoog ci man ci ay gëstukat yu nekk Amérique, Yàlla dogal na mën nañoo wax ak ñoom ci anglais, àgg na ci dayo bi. Te it alhamdulilah ngay wax, ndax bañ koy gëstu suñu bopp ak waa réew mi rek ay taxoon, waaye ñoom tubaab yeeg ak surtout noir américain yi, niñ ci yége seen bopp ak niñ ci xameewaate Yàlla. Te laa yahdi Allahu bika rajulan waahidan xayrun min humrin ni'am, nga fexe ba kenn xamee Yàlla rek moo gën àdduna bi ci biiram. Loolu da ngay xam ne kon nañ ñaan jàpp ne liggéey amal maqbul la, alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla defal. Mooy liñ ci yéene woon mooy fexe ba wan àdduna bi ne nit Yàlla yiñ daan dégg ndeke buntu Yàlla tëjuwut ba léegi, ñi ngi koy gis. Te benn la sëñ Saliou ci ñi fi mujj la, waaye alhamdulilah bi ñu ko wanee tubaab yi it ak ñi ko gëstu yi dafa mel ne lañ ci jublu woon mel na ne comprendre nañ ko baax a baax, mel na ne jariñ nañ ci baax a baax. Kon di soññ sama bopp, di soññ sama mbokki taalibe yépp, ñu xam ne sëriñ bi def na ci ñoom mbóot, def na ci yéen mbóot. Sëriñ bi dafa mel ne ku doon defar pépinière, di préparer beneen phase ci histoire murid. Sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa dafa ñëw liggéey liggéey bu rëy, am ñum jël mbóotam daxañ ko ci ñoom. Doomam yu mag yi biñ demee ak magam yu njëkk yi biñ demee bay jeexal seenub liggéey, lañ gis ku mel ne Sëriñ Saaliwu ak Sëriñ Chouaïbou ak Sëriñ Murtala tàmbale seenub liggéey. Kon mbir mi ay relais la, ñii dañuy jël yanu liggéey ba fañ war a jeexale, beneen génération yanu yo jàllale. Sëriñ bi, Sëriñ Saaliw, ñoom ñi ko mujje, alhamdulilah, da ngay xool ñetti doomi Sëriñ Tuubaa yi fi mujj, muy Sëriñ Saaliw, Sëriñ Murtala, Sëriñ Chouaïbou. Du hasard ñoom ñett ñépp tarbiya ak yar ak jàngale mooy seen liggéey. Loolu du kiimaan. Pourquoi ñoom ñett ñi nga xamee ne ñoom defar xale mooy seen liggéey ñoo fi mujj?
Kon mooy message bi ci xale yi la. Mbir mi lu war di wëy la, te lu ñuy yar nit ñi la, dañ leen cee war a namme, toqat leen, toqat toqat toqantal leen ci. Moo tax gis nga bi sëñ Daam Abdourahman ak ñi ay moroomam di jeexal seenub liggéey, ca la ñoom Sëriñ Saliou ak sëñ Souhaïbou ak ñoom ñiy tàmbali seenub liggéey. Yéen nag ak ñu mel ne yéen, yéen lañ dénk mbóot mi, yéen lañ doon defar, yéen a ko war a yanu, sàmm ko, xam li nga yor nag ba mu àgg ci mi def yëpp. Kon Yàlla nañ Yàlla dimbale bañ sàmm ko, téye ko ba ñëpp jariñu ci. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.